Sant Yàlla wax, maa ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci dalal gi ngeen dalal fii ci Xayra, ci suñu kër, ngir waxtaan ak askan wi ci li nga xam mooy jëf ji nga xamante ne jëf nañu ko te mu nekk jëf joo xam ne si ndigal lu ko teg. Ku ne xam na ne Serigne Mountakha, xalif général des mourides, bi bu ko ñaanalee mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal njaboot Serigne Touba yëpp, di ñaan taalibe yi yëpp. Dafa waxoon ni ñëpp màggal si, waaye bu ñuy màggal si nañu maanaam respecté mesures yi nga xamante ne mooy tax feebar du law, du wàll kenn. Pare mu ni soxla na 5 millions de masques. Yaakaar naa ni xalif général des mourides bu soxlaay masque, taalibe Serigne Touba bi mel ni man joxe 1 million, kooku damaa def rek li mu war a def. Ba noppi xamaloon ko ne ko fas yéene naa bu màggal si 5 fan, man màggal bu am 5 fan, képp koo xamante yaa ngi si dëkk bi te dox te ko masque, dinaa jël 200 xale, solal leen ay t-shirt yu weex, ñu dem di takk ay masque, di ko takkal ñi nga xamante ñoo leen ko takk. Te la woon lancement bi ci suñu kër waa ji Serigne Bara Dolly Xayra. Après ñu gis lancement boobu noonu, 20 000 masques laa indi woon premier jour bi, joxe nañ ko sax presque lu mu 2 heures de temps. Kon xam nga ni kon population bi ñëw nañu, ñu si bari tamit wax dëgg Yàlla indaaluñ ay masques. Te comme si ndigal la ñuy sukkandiku seen ñi wéy, loolu moo tax action boobu ñu mane woon ko tibbi tey soo ba léegi.
Waaw, kon nag mën nañoo jàpp ni mbir mi day wéy ba màggal gi jeex.
Waaw, mbir mi day wéy ba màgg gi jeex, ndax bëgg na bis bi Yàlla sax incha Allah ñu joxe 20 000 masque bu neex Yàlla incha Allah.
Gis nañu tamit yamoo rek ci joxe masque, am na yeneen action yi nga def ci maanaam ñi nekk ñi nga xamante ni ci àddina féete ginnaaw, est-ce que mu ngi ci delluwaat?
Waaw, xam nga loolu tamit mën naa si dellu si, ndax li tax mooy Serigne Touba dafa wax ne bisam bu dikkee ñi nekk yow ma xiyaam sax danañ yëg ni bis bi ñëw na, ngir ñu sant la ko boroomam ci defal gi mu ko defal li mu ko defal. Ñun nag bu fekkente ni tey Yàlla dogal na ñu man ko nekk ay taalibe di koy déglu sëriñ bi, képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi tey war na suñu loxo ñëw ci yow ba nga xam ni war ngaa sant la Serigne Touba ci bisam, ci bis boobu noonu. Loolu moo waral tey bi ma defee lancement masque yi ba joxe ba noppi, ma dem Mbàkke ci prison bi, après jëppal leen ndawal boo xam ni su bis bi jotee muy aw nag, moom la ñuy defar pour que ñu mën koo jëfandikoo ngir man see doole sant le Serigne Touba ci bisam bi, sant Yàlla. Xam ne ña fa nekk dañ faa dugg mais du seen coobare. Te képp koo xam yaa ngi def lu baax tey jii foofu nga ko war a njëkk, ndax koo xam dañ laa tënk, mënoo dem, mënoo ñëw, te la nga war a def am lépp amoo ko, état li mu war a def yëpp malgré que mënu ko. Kon yaakaar naa ne képp koo xam Yàlla man lool na la rek ngay def lu baax, war nga see boole ñooñu xamante ñoo nekk ci prison yi. Moo tax ma def loolu ba noppi teg si benn somme boo xam ne pour ñu dem duggi ko, ngir que yëwee na la ko maanaam bis bi ngir def ko rek ngir jëmi Sëñ Tuubaa.
Mais mbir mi bu ñu xoolee dafa mel ni yemul ci dëkk bi rek, ndax bu ñu xoolee région bu nekk fii 14 régions yi, fenn fu nekk yóbbu nga fa 10 000 masques, boo ko boolee muy 140 000 masques.
Waaw, yemu si, ndax xam nga région yi ñu si bari dañuy jóge di màggal si. Loolu laa waxoon sa ñu ne ko région bu nekk yóbbu naa fa 10 000. 14 régions yi bu nekk 140 000 masques. Dakar tamit joxe naa ko, voilà. Léegi loolu moo tax que ñun, comme ñun tamit dañoo bokk ci loo xam ni njaboot gi lañu, mais askan wi tànn ñu te xam na ni tey ci feebar bi bu lawee économique réew mi dafay continuer di daanu. Te ñun réew mi moo ñu ñor. Sénégal tamit amuñu fu gën Sénégal. Te buñ sañoon mooy nekk le meilleur ci bépp dëkk boo xamante yaa ngi ci àddina bi. Kon jàpp naa ni lépp loo xam mën nañu ko def ba nga xamante ne tax ba mbas mi du law, mbas mi jeex fi, économique réew mi dox, Sénégal am jàmm, ñun ci loolu la ñuy dox. Moo tax bi nga xamante ni tey def naa loolu aussi, ma def benn action boo xam ne c'est très important, ndax néegub Yàlla dafa am solo. Ginnaaw bi ma joxee Touba ci kanam une somme de 1 million, suñu kër Tiwaawoon woote ma jox leen une somme de 1 million ci jumaa ji. Jumaa Mbàkke Xewar ji yóbbu naa leen xeer ci 470 000 francs, xeer boo xamante ni moom la ñu kuulee muy jumaa ji nekk jumaa Mbàkke Xewar. Ku ne xam ne ne Mbàkke Xewar mooy dëkku so Maam Mor Jaara mi nga xamante ni mooy mag si Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim.
Macha Allah.
Kon loolu ay jëf la yoo xamante ne rek di si woo askan yëpp ñu maas jëf.